Mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi ci cinquième édition CEP fii ci Esplanade Stade Amadou Barry. Tey ma taxaw nag ci bergerie boo xam ne kilifa gi na présenté, wax ma mooy kan ak fi mooy fan. Champion, ziar naa la.
Maa lay ziar, Cissé Dia, di la nuyu, di la ziar, di la baal ak bu baax, ni nuyu waa Samagal ñëpp. Tur bi Modou Diagne la. Nekk bergerie Talibé Cheikh bu Sidi Gaye, cité Aline Sow. Waaw, ñoo exposé fii si foire CEP cinquième édition bi.
Macha Allah. Ma nga ñëw def deux box fii, ma gis fi benn mâle ak i femelle am. Box ba ca des, ma gis fa beneen jeune mâle ak beneen production ay jeune mâle. Mu nekk exposition bu rafet daal. Ma bëgg ñu waxtaan ci. Waaye tey bergerie Talibé Cheikh, fan la nekk ak kañ la liggéey ci laadum ak ci yan saa ngeen liggéey, ñu doog a dem ci exposition.
Waaw, bergerie Talibé Cheikh moom sang yu bëri liggéey na moom. Liggéey nañ si sang wu Tidiane, sang wu Roi Bachir, sang wu magistrat. Waaw, yëpp daal, sang yu ngënk élevage yëpp liggéey nañ si. Waaw, liggéey bu wóor nag, am si base de femelle boo xamante ni waaw, doy na liggéey daal.
Tey yan mâle ñoo fa jaar yu ñu xam?
Waaw, Daaru Salaam jaar na fa, doomu magistrat. Bilal jaar na fa, sëtu Kutaay. Lion jaar na fa, doomu Tidiane. Maal yi fa jaar daal bëri na trop.
Daaw ma ñëwoon fa, ñu defoon benn transfert muy Tafa Arafat mi ah. Mu jóge woon dafa naan ci président Dame. Ñëw kër ga. Ngeen ñëw andi woon ko pour boole kook seen i femelle pour mu liggéey. Daaw ak ren nan la gisee taxawaay?
Waaw, xam na nit moom da ngay xool loo manqué nga dem uti ko. Problème de hauteur lañ amoon. Waaw, buñ gisee grand dame nag, ñu waxtaan ak moom, mu yéene ñu maal bi aussi. Après si la ñu waxtaan, mu jox ñu ko, parce que maal bi daaw moo jëloon deuxième si ginnaaw jackpot. Hauteur mu def 115. Waaw, xam nga.
Fan la woon?
Fii si foire CEP bi la ko defoon.
Moo jëloon daaw.
Moo jëloon deuxième, waaw. Nekk am hauteur 115. Raw sax bu jël première hauteur. Xam na loolu yombul. Waaw, loolu yombul. Boo ko amee nag, da ngay dem ba lijjanti ko nag nga jël ko. Grand dame yéene ñu ko nag, joxe ñu ko ak yéene aussi. Waaw, moo tax ñu jël ko daal, fas yéene liggéey ak moom.
Bi moom fi ñëwee léegi, wàcc na fa.
Waaw, wàcce na fa trois yu góor. Waaw, mbote bi ñu indi nii moo ko jur. Mbote bi ñu indi moo ko jur. Am na mbote bu nekk kër ga aussi, waaw.
Mais yeneen am na yeneen yu fa nekk war a wàcc.
Waaw, am na yu fa nekk doog a wàcc. Waaw.
Moom mi ñu toll ci ñaata moom?
Moom mu ngi ci 3 ans.
3 ans.
3 ans la am, waaw.
Kan moo ko jur moom?
Moom procureur moo ko jur. Procureur boltu magistrat. Waaw.
Macha Allah. Mais daal gis ngeen ni liggéey bi li ngeen ko doon doyee mu ngi ci.
Waaw, mu ngi ci. Yaay ji tamit nekk doomu Fay Sall. Fay Sall moom ku ko déggal xam na ko. Waaw. Dafa Arafat daal mu ngi nii fa, moom lañu fas yéene liggéeyal, waaw.
Femelle bi man mel ni robe noire nii ànd ak doomam, ah, moom mooy kan?
Moom mooy Linguère. Linguère di doomu Titi, Titi di doomu Roi Bachir. Papaam aussi di sëtu Kutaay. Waaw, moom doore bu wér këng la yore ak deret bu wóor aussi. Ku boole Roi Bachir moom, parce que robam bii rek boo ko xoolee, papa ji noonu la mel. Papa ji la jël. Waaw, yaayam di Titi, Titi moom doomu Roi Bachir.
Moom moo jur mbote bi mu àndal.
Moom la.
Tafa Arafat.
Moom ma am ak Tafa Arafat. Waaw, mooy deuxième doomam.
Box bi, waaw, ma gisaat fi yeneen femelle ak beneen agnelle. Bee ci kii bi ci topp, borom kii nii, borom bëjën yu ñuul yi gàtt yi.
Waaw, bii mooy Soxna Ndiaye. Soxna Ndiaye nekk si sëtu Assane 2. Benn doomu màggal, benn doomu Assane 2 bi ñuy wax màggal, moom moo ko jur. Yaay ji aussi di sëtu magistrat.
Bëjën yu weex ya.
Bu si topp di doomu Idole, Idole doomu Roi Bachir. Yaay ji di première dame, moom rakku Titi la aussi.
Ok, am dernier ba.
Kee mooy Titi. Titi doom, kee mooy Titi.
Kee mooy Titi.
Titi di doomu Roi Bachir.
Titi ci la juddoo.
Si ñun la juddoo. Maal bi rek moo juddoowul kër ga.
Ah, yëpp seen production.
Ñii ñëpp kër ga lañ juddoo.
Ah, ok.
Maal bi rek moo fa juddoowul.
Titi moom mi ngi ci ñaata porté?
Mu ngi ci 4 portées. Mu ngi ci 4 portées.
Agnelle bu weex ba.
Agnelle bu weex bi doomu Idole la. Moom doomu Idole la, mu ngi toll si 4 mois.
4 mois. Production bi moom macha Allah. Ba ma demee ca box ba deuxième ba, ma fekk fa benn jeune mâle ak ay beneen production mâle, ay jeune mâle. Waaw, ñoo ñan lañ?
Ñooñu ay Moom mooy Omar Diko, nekk si doomu Idole.
Mâle bu mag bi mooy kan?
Yaay ji sëtu magistrat la.
Moom ñaata mois?
Moom am 15 mois la am. 15 mois la am, waaw.
Am na beneen bu rafet boo ma wonaat boo xam ni moom it defe naa ni kooku mu ngi toll ci ay 5 mois.
Boobu sëtu Nestor la. Femelle bu robe bu ñuul bi moo ko jur, mooy taawam. Waaw, moom boole na sëtu Roi Basir, sëtu magistrat aussi. Nestor magistrat moo ko. Waaw.
Moom ñaata mois la?
Moom 8 mois la am. 8 mois la am, waaw.
Yeneen ñett yu góor ya?
Yeneen ñett yu góor yi ay doomu Idole lañ aussi.
Idole mooy kenn mooy.
Mooy doomu Roi Basir.
Ñëwul.
Ñu moom joxe nañ ko.
Ah, joxe ngeen ko.
Joxe nañ ko, waaw.
Idole xanaa dafa bokkoon ci seen famille meilleur producteur.
Waaw, maal la, maal la.
Ah, maal la. Ah, ana doom yaayam la, seen yaay?
Seen yaay ñu seen yaay am na ñu ngi kër ga.
Seen yaay
Ñoom seen yaay dañoo tëbu ba sori, moo tax ñëw.
Idole moom bokk na ci seen producteurs yu mën ci seen ci maal yi ngeen am.
Dafa dugg kër ga rek toj fa moom. Moom franchement parler moom lu mu fa liggéey moom, waaw.
Moom ngeen joxe avant Tafa Arafat di ñëw.
Waaw, moom lañ joxe avant Tafa Arafat di ñëw. Am na maal bu ñuul bu fa nekkoon muy Bilal. Moom lañ génnee, après Tafa ñëw eggali liggéey bi quoi.
Ba fii ngeen toll Bergerie Talibé Cheikh, seen liggéey ci élevage noo ko gisee ak fan ngeen bëgg a dem?
Ah, dem fu sori rek, parce que nit moom booy dugg si leneen da ngay ñaan Yàlla dem fu kawe sa njort aussi. Waaw, base bi ñu yor li ñu yor nii moom ñuy sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu yokk rek incha Allah, te bu déwénee nag la ñuy gën a xam incha Allah.
Tey dugaloon benn xar concours?
Non, dugalu ma xar concours, dugalu ma xar concours.
Da nga ñëw rek exposé. Wane li nga wane sa liggéey. En tout cas dugaloo xar concours, mais ku gis sa exposition xam ni tu as des produits de qualité.
Waaw, noonu la. Nit moom boo xamee li nga yor rek, ñi gars yi di mbele mbele di wax rek, da ngay toog sa ruq rek jàpp sa ñam di liggéey.
Est-ce que yow instant bi ci problème mu xont ak fi dëkk bi toll, est-ce que situation bi critiqueul?
Non, seer na trop, seer na trop. Waaw, métti na trop. Gars yi dañuy gis ñu xar yi seer, ñu ngi foog ni yaa ngi jaay jaay bu kii, mais des fois jaay bi du demee noonu.
Waaw, ba pare chaque jour ngay dundal.
Chaque jour ngay dundal benn saako, boo ko dajee rek xar yi dañ koy dóor mu daanu. Waaw, te xont bi moom c'est benn saaku ngooñ aussi tamit presque dañuy dundee ay ñaari saaku ngooñ. Waaw, loolu moom, mais sant Yàlla. Nit moom booy xëy di dundal see xar rek, sant Yàlla la aussi tamit.
Mais yéen en général doon def ay tabaski, doon ci liggéey?
Waaw, des fois dañuy def opération tabaski. Bu ñu amee ay maal yoo xamante ni dañ faa dañoo góoree, dañuy wàññi yoo xam ne dañuy def opération tabaski aussi.
Mais jeune mâle yi ma gis fële, lan ngeen leen ci bëgg a def? Da ngeen koy génne wala da ngeen ci uti champion wala?
Jeune mâle yi am na yu siy génn. Waaw, am na yu siy Waaw, ay doomu Idole lañ tamit.
Rafet nañ. Rafet nañ de.
Ay sëtu roi, ay sëtu Saalum Saalum tamit. Saalum Saalum moom ku ko déggul xam nga ko. Moom dafa toj élevage. Di maal bu barkeel moom tamit. Waaw, maal bu liggéey élevage.
Ma Saalum Saalum.
Moom Saalum Saalum.
Lan ngeen def ay sëtam? Da ngeen demoon tëblu ji fool?
Waaw, dañoo jënd Idole. Idole doomu roi.
Ah, Idole doomu roi Bachir.
Waaw.
Ci kan?
Ci Lamine Diagne. Lamine Diop lañ ko jënde. Moo ñu ko jox.
Fer Maxtu.
Waaw, moo ñu ko jox ñu ñëw liggéey si.
Ah, kon lan mooy noo gisee seb bi ak lan mooy dernier mot?
Seb bi moom kontaan bu baax a baax baax. Ñu ngi sant docteur Niang bu baax a baax. Moom mi nga xam moo nekk président bi. Moom ni ñu koy ñaanal wér a gudd fan ak sutura. Moom borom baax la. Di ñaanal paa yi si nekk yëpp. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal bu baax baax, Yàlla may leen wér a gudd fan. Ak jeunes yi si nekk aussi tamit ay jàmbaar lañ. Parce que foire bi boo xoolee duñ toog sax, da nga leen di yërëm sax, mais noonu la. Sant Yàlla bu baax a baax, Yàlla Yàlla fay ñoom ñëpp. Yéen sama gaal aussi tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax. Fu nekk lay saay su ma duggee YouTube seen vidéo su ma ko gisee dama koy tàppe xool ko. Waaw, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Yow si sa jaw yow moom ca kaw ca kanam rek incha Allah, lu baax rek ngay am.
Merci waay grand.
Jaajëf.
Kontaan naa ci yow de.
Merci beaucoup.
Jox ma numéro bi ak adresse bi.
Numéro bi 77 633 63 11 wala nga def 827 81 25.
Mu nekk fan?
Nekk cité Aline Sow, villa 300.
Ak kan? Ana El Hadj Gueye ñëw na. Union des pros. Jeex na. Daouda Gueye xam sa gétt audiovisuel. Daouda Gueye. Léegi ñi yor bergerie yi ñoo ci des. Ñi yor bergerie yàlla ñu muy Assane Sène anamu Ngañ bu bay na Touré. Ngañ bu bay na Touré.
Mais tàcc leen ko waay, il est en mérite. Tàcc leen ko ci taxawaayam, ci engagement am, volonté bi mu am, taxawaay bi mu am ci bergerie yi ba nga xam ne moo ngi ca kap bi biir ba suuf.
Voilà muy Ngañ. Ay ca jërëjëf. Omar Sow bergerie Dabakh. Omar Sow bergerie Dabakh anamu? Ana Omar Sow? Omar Sow. Demba Fall. Assane bergerie Baye Demba Fall anamu?
Assane, bergerie Baye Demba Fall. Ana Assane? Assane mu ngi nii, yegsi na. Assane, bergerie Baye Demba Fall. Bu ñu paree ba léegi rek dañuy taxaw, ñëpp ñëw, ñu def fii photo bu baax.